Ci loolu, sëñ Amsatou, dañuy jëm maanaam ci wàllum seet. Parce que jamono ji daa am loo xamante ni mu ngi tas réew mi, surtout ci TikTok bi.
Seet.
Dañuy gis léegi ku jóg di joxe ay tur, naan ñaan leen si lii, def leen ci lii, nii mën nañ ko seetee nangam sangam. TikTok bi léegi mu ngi tas dëkk bi. Te léegi maanaam tur yu ñu fa joxe rek wala secret yu ñu fa joxe rek, nit ñi dañuy profité dem utiliser ko.
Dëgg la.
Yooyu yan problème la mën a indi ci société bi?
Waaw, loolu jafe-jafe lay jur rek, ndax gis nga xam-xam du lu ñuy weer. Sëñ Baara, mbaa xam nga ne am na tur yoo xam ne jigéen ju ko teg bët doo am doom ci àdduna, te tur yooyu ñu ngi koy dugal ci TikTok bi.
Allahu akbar.
Jigéen ju ko gis doo am doom.
Jigéen ju ko gis. Allahu akbar.
Tur yooyu soo ko doon wérd nii, soo ko doon wérd tey, toog fi nga koy wérd, jigéen gis la, jigéen jooju doo am doom. Tur yooyu est-ce que war nañ koo jël di ko pasar pasaree ci TikTok bi?
Mukk mukk, déedéet.
Waaw. Am na ci lu ma ci waxoon, gis nga ay nopp du lu ñu war a joxe ci TikTok, nopp.
Pour bëgganteeg yooyu.
Waaw, soo nit damaa gis koo xam ne day joxe dara ni lii soo ko defee nit dalay topp. Loolu ku ko def dañ laa waroon jàpp tëj la ci kaso bi. Pourquoi ngay def nit dara pour mu topp la? Léegi yow su fekkoon loolu dañ koy jël def ko sa baay wala ndax xamoo ki gis nga xam-xam mi ngi mel ni jaas yi, ki ko jël xamoo nu mu koy doyee. Am na yoo xam ne kenn waru ko weer ci TikTok. Yow bu fekkoon da ngaa jël dara def ko tey ni boo ko lii kat soo ko defee koo laaj nit mu jox la fal force te du ko tey, loolu ku ko def dañ laa war a jàpp tëj la ci kaso bi.
Ñi ngay lor dina bari de.
Moo tax ma ne mbirum sëriñ mi état bi da cee war a jóg, da cee war a jóg, ndax doonu état bi lépp masuuliyaam ci la nekk. Amul leen lu mu war a toog di seetaan ay gone yu ndaw toog ci TikTok bi, boo defee lii nangam di joxe ay tur yoo xam ne ñoom seen jëm bopp sax xamuñ tur yi, ci groupe WhatsApp yi lañ koy jël rek di ko joxe ci TikTok bi. Am ci ñoo xam ne dañuy toog di wax loo xam ne ñoom seen jëm bopp xam nañ lii du dëgg. Loolu mooy fooyee xam-xam, mooy waaw kànnaar yi, kànnaar dëgg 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 du lu ñuy joxe ci ab TikTok, ndax kànnaar soo ko tëjee yaxi nit lay jàpp.
Ba ci kànnaar yi sax.
Kànnaar dëgg soo ko liggéeyee tëj ko, nga laaj nit dara su la ko joxut day faatu. Loolu est-ce que doon na loo xam ne war nañoo taxaw di ko joxe ci TikTok bi? Ak yu baree bari, ñu bari wax nañ ma ne ma man kat ab sëriñ moo joxe nangam ma def ko, jële ci feebar, jële ci ay infection, jële ci nangam.
Mais sëñ Amsatou, est-ce que nekkatul léegi nit ñi ñoo bëgg lu yomb ba nga xamante ni léegi ci TikTok bi la ñuy xaar affaire yi, ñu wax leen ko ñu dem defi ko?
Très bien. Jeena ndax xam nga magum jëmm mu toog jël taam di giiñ di waat na nangam ku ko def am nangam, ki ko dégg tamit am aajoom tamit day jàpp ne rek lii su ko defee dëgg la, parce que nit lu mu xamul lu ne soo ko waxee day jàpp ne dëgg la, waaye ñi koy def ñoo ko war a baax. Gis nga xam-xam ku ci sonn gëstoo ko fi nga ko war a gëstoo, jële ko fi nga ko war a jële, ñu toqi la ci, tàggat la ci, doo ko jël di ko tasar di ko pasar pasaree ci ab TikTok. Te dama lay wax yow li nga xamante ni bii moom ngay toog, li nga xamante ni moom ngay toog nit ñi di la fekk si nga di leen ko defal, loolu soo ko jëlee dugal ko ci TikTok bi, tubaab yi yeeg ñëpp di ko jël, loolu nit ku jox xam-xam valeur du def loolu. Waaw, dama koy wax di ko waxaat, loolu lu war a bala. Te nag ñi koy def ñëpp duñ ci jële ndam, toroxtaange képp lañ ciy jële. Loolu moom maa ko wax fii tey, képp ku koy def. Gis nga TikTok bi, xam nga yaa ngi dégg ñu naan TikTok bi day tax gàttu fan, day tax nit ñi di gaaw a dee ak yooyu. Lan moo ko waral? Mooy tur yooyu gars yi di publier rek.
Tur yi ñuy utiliser te xamuñu ko.
Waaw, am tur yoo xam ne soo ko gisee bo mën nga cee jële feebar doo wér. Jigéen mën na ko gis dootu am doom. Yu baree baree bari, loolu képp a koy waral.
Dëgg. Léegi gannaaw loolu tey jii nii, maanaam ku ci mel ni yow, nit ñi dañuy soxla maanaam lu mel noonu nga baaxee leen ko, lu ci mel ni ay ñaan yoo xamante ni au moins sax dina am yum fànk, dina am ñum dimbali ci benn côté.
Dëgg la.
Tey jii nii boo ñu doon baaxee ay ñaan, lu muy doon?
Waaw, dafa am ñaan yoo xam ne moom joxe ko wàññiwul dara. Mi ngi mel ni nit ki cat jàpp ko, nga ne ko boo jëlee faatiha kat jaxase ko ba in yakaadu, nga bind ko ba muy juróom-ñaari yoon, nga wut reen ngeer boole kook moom, boo ko sangoo suñ borom day dindi cat googu.
Baamtuwaat ko ñëwaat.
Waaw, faatiha ba da kulli ayatin nga dugal ca ba in yakaadu ba mu jeex, nga ba muy juróom-ñaari faatiha nga wut reen ngeer boole kook moom sangoo ko, boo ko defee cat day denc yow. Bi dee ab liggéey la, boo bindee juróom-ñeenti tabat ya daa nga tàngal ko ba mu tàng sangoo ko, cat day denc yow. Boo wutee juróom-ñeenti xobi poften bu ne nga bind ci tabat ya daa baxal ko sangoo, liggéey ba day denc yow. Bu dee da ngaa bëgg a delloo liggéey, da ngay bind waradallahu lazina kafaru 70 fois, ubbee ko benn fatiha.
Boo ko defee nga daal di koy tàngal ba mu tàng, def ci 11 pont 11 pusa, nga sangoo ko. Su ko defee suñ borom liggéey bi da koy delluwaat fa mu jóge woon.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Bu fekkee wàllu ubbeeku la, nga wax nit ki da ngay bind fatiha, aaye boo bind nga bind alam nasara, boo xam ne aaye boo bind da ngay dugal suyinal naas ci biir. Mu noppee nga def ko ba muy juróom-ñaari fatiha, nga boole ko maanaam 66 gura, 33 yu weex, 33 yu xong, nga fanaanal ko ci biti biddiw yi jàkkaarloog moom, boo xëyee nga sangoo ko. Loolu boo ko sangoo suñu borom da lay ubbi, wërsëg bi day yaatu. Yooyu joxe ko wàññiwul dara. Waaye nag ay talsam, xam nga talsam boo gis dafa am ku ko defar, ka ko defar xamoo lu mu ci namm.
Loolu it ko baaxee askan bi.
Talsam moo ko doon misaal tey mooy li nga war a toog di ko wérd 100 000, maanaam ñu dajale ko def ko ci benn baat, maanaam baat boo xam ne soo ko waxee tey maanaam am nga 124 000 ayatul kursi yu. Xam nga ayatul kursi nga jàng ko benn yoon yow, ñu jël 124 000 ayatul kursi yi taxañ ko def ko ci benn talsam. Xam nga loolu ku ko xamut waroo koo liggéey. Waaw, doole ji day bari.
Lu wér, lu wér.
Moo tax fi ne ñu war a gën a mën a def attention ci mel noonu.
Xam naa ne instant yi dina am ñoo xamante ne dañu profité jël seeni big ak yooyu noonu, maanaam ñaan yi ngay joxe ñu profité si.
Waaw waaw, da ciy am solo lool.
Ndeysaan dina leen dimbali bu baax a baax a baax a baax. Xam naa sax yenn sëriñ yi nañ profité jël si ñoom tamit.
Waaw, bari na ci, bari na sëriñ soo xam ne moom daanaka ñi
Waaw, ñoom waaw, émission Nay Leer la ñuy profité.
ci la ñuy profité di jël yenn secret itam.
Waa di kar yenn bagage yi.
Waaw, ndax gis naa sëriñ soo xam ne dañuy dégg rek di wax secret, ndax dañuy joxe ay secret yoo xam ne wérut. Waaw, ay aaya Alxuraan yoo xam ne da nga koy joxe ni ci lii, ndax asiru fil hadat waaye alxaas fil maanaa. Bu fekkee da ngaa joxe loo xamante ni bi adat ba ñëw na waaye maanaa mi jëmut ci li ngay wax, xam nga loolu yenuwut maanaa. Ñu bari dañuy joxe secret boo xam ne maanaa mi ci leneen la jëm, nga xam ni kii xam-xam boo ko amee boo déggee koy wax da ngay xam na li muy wax wala xamu ko. Te am na sëriñ bu bari wax bu may dégg fi mu toll nii muy wax di mbel-mbeli, te li muy wax dara du ci xam-xam.
Allahu akbar.
Moom comme ku xamul dara sax far ku jàngut. Ñu mel noonu nag tey ñoo yàq lu bari.
Ñooy lor, ñooy lor nit.
Waaw, te foo dem ña nga fa, ñu ngi ci sëriñ si, ñu ngi feneen, ñu ngi feneen.
Yal na Yàlla doole sutura.
Waaw, moo tax Yàlla rek moo mën a sutura nit ñi tamit gën a yeewuwaat, gën a xàmmee bu baax a baax fi ñu teg seen tànk.
Macha Allah sëñ Amsatou, yaakaar naa ne ñu ngi waaj a jeexal, waaye bala ñoo jeexal dama bëggoon ñu laal ñaari point comme lu ci jëm ci wàllum sëy ak ci li nga xamante ni tamit moo jëm ci wàllum jinne.
Waaw.
Yaakaar naa wàllum jinne sax sànq xaw nga ci boros tuuti.
Waaw, jinne yi.
Léegi nag mun nañu ñëwee foofu ci wàllum jinne. Wàllum jinne bu ñu wax nga laala ñu si loolu ñu si laala.
Waaw, jinne nag dafa doon loo xam ne lu doy waar la, te dafa bari ay xeet, bari ay façon. Am jinne yoo xam ne dañoo gëm Yàlla, am yoo xam ne gëmuñu Yàlla, comme ni mu amee ci nit. Am na jinne yoo xam ne gëm nañ Yàlla waaye dañoo saay-saay, loolu tamit dafa am. Te ñooñu daanaka ñu ëpp dañuy jege nit ñi te dañu ëpp lu ñuy yàq. Am na jinne yoo xam sax gëmuñu Yàlla te duñu yàq yenn yàq yi, waaye jinne mën naa gëm Yàlla ba noppi di yàq. Yi ci ëpp ñooy sonal doomu aadama yi. Jinne nag dafa nekk lu garaaw loo xam ne ni ko nit ñi yombale ni yombewul noonu. Baraana ku naa la ma am ay jinne musta gis jinne, wallahi lazim. Surtout jinne joo xam ne yow da nga koy not wala mu bëgg la soppal la boppam nga mën koy liggéeyloo. Xam nga jinne bi fekkee dalaa bëgg moom bëggal la boppam, ci nga koy gën a mën a liggéeyloo, loo bëgg da ci taxaw. Te gis nga jinne, nit ñi ñuy wax jinne, nit naan li ñuy wax ci jinne comme penkook soow.
Maanaam dara amu ci.
Waaw, dara amu ci. Ñu ci bari dañuy kàcc di wax rek, xamuñ jinne, mosuñu ko gis. Gis nga jinne soo ko gisoon rek yow ku la gis nii bu dee ko xam dara day xam ne yow mii gis nga jinne. Mag ñi boo musaana dem ci àll bi ñëw, dañ lay woo nga ñëw, ñun la yow loo gis, dañuy xam ne yow mii am na loo gis.
Boobu dañuy xam ne am na loo gis
Waaye fii ñu bari ñi nga wax naan jinne jinne mosuñu koo gis. Waaw, moo tax fi ne bari na loo xam ne ci réew mi lu jara waxtaane waat la. Waaw, jinne Yàlla may na ko doole ak kartan goo xam ne mën nañoo tëj nit kaso, nga yebal ko léegi mu dem fexe bañ tijji ko ci ay pexe boppam, loo xam ne mu koy defee nag Yàlla ko ko may, fexe ban ba ko mu dem.
ci ay pexe.
Nit mën naa bëgg def benn entretien, bëgg ñu signé ko, boo ko yebalee dina dem ba fexe, dina defi pexeem ban signé ko.
Nañ si ñëw.
Nga xam ne yow sax dalay jaaxal yow, ndax doole ji ko suñ borom may yow da ngay gën a gëmaat suñ borom yow. Nit mën nay def bac wala muy def dara, wala nit bëgg ay kayit wala dara, soo ko yebalee day fexe ba loola am.
Ndax ñoom Yàlla da leen a may ni nekkee lu invisible, ni la ñuy mën a xamee rawxaani nit ki, mën cee sopparniku di ci def. Fi ne ki war a sañee mbir mi mën nañoo ñëw jaar ci rawaanam moom ba forcé ko ba mu def ko, te du ko sañ a bañ. Waaw, du xam lu tax mu def ko.
Yu mel noonu dañuy mel ni lu ko dugg def
Waaw, dañu mel lu ko dugg def loo ko, duñ xam lu tax mu def ko. Dañ naa ko defal lii. Même mi ngi mel ni que am ay rab. Boo amee ay rab, li nga dëkk ak nit, nit ka bañ la wala yow nga bañ ko, te fekk jinne jaa koy def.
Des fois damay gis maanaam ñu ne nit dafa am jinne.
Maanaam waaw.
Ma gis maanaam buñ ko jëlee, faj ko ba mu pare sax, après moom day laaj moom lu muy def fii.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne li ñuy def mooy lu mel ni ruqya, comme daaneel nit di ko waxloo, loolu du faj. Loolu ku amuti rab sax boo ko defee mu daanu. Dinañ mës a def émission boo xam ni dinaa wan niñ koy defee. Loolu du dara, fajut dara. Wax ay nit wala nga jël benn sunguf laal ko nit mu daanu jël ngay wax muy wax, loolu du faj, fajut rab. Ñoom ñi koy def sax dañoo amee rab ñoom. Sëriñ si nga gis fii ñu koy def laa la wax. Comme ci mën di doon dañoo am ay rab. Ñoom dañoo leen war a faj ñoom.
Kon wàllum ilmi yoon nañ ci waxtaanaat.
Waaw. Waaw, loolu moom beneen danañ ci gën a waxtaan moom. Gis nga loolu fajul rab, day daaneel nit ki di ko wax loo, di ko bilimbaane naan def lii def lii, waaye loolu fajul dara. Te nañ seetlu li ma la wax, képp koo ko def ba mu jógee fa du teel la ko daloon di ko dal ba léegi, lam daan gént mu koy gént ba léegi, bu daan yàqule day continuer di gën a yàqule, dara du changé ci moom.
Da koy topp.
Te rab kay soo ko fajee dafa war a denc nit ki définitivement.
Waaw, lu wér.
Waaye nit koo xam ne yow daanuloo nga ko ci àll bi, xëpp ko ndox, def ko lépp, te bu jógee la ko daan dal di ko continuer di ko dal, bu daan daanu day gën di daanu ba léegi, kon kay fajoo ko.
Yenuwul maanaa de.
Waaw, moo tax ay tappale donc la. Faj junne ki ko dàq faj mooy ki am tuuti ci ak wilaaya. Wilaaya soo ko amee jinne yi dañ lay ragal. Gis nga aaya Alxuraan yi ñun niñ koy jàngee nii mu woyof ci ñun nii, junne yi ñoom dafa diis ci ñoom. Am na aaya yoo xam ne ñoom bu ñuy jàng ba àgg ci sax dañuy daanu, comme ni ngay jàng nit ki daanu nii, parce que ñoom bu ñuy jàng aaya dañuy gis maanaam yi ni jàkkaarloog moom, day def saaru leer nekk ci seen kanam ñi di ko gis. Ñun nag mën nañuy jàng mu woyof ci ñun lool. Ayatul kursi yi mën ngaa teg fii ak gone nga jàngaloo ko ci junni, du yëg ni sax jàng na ko. Junni yi bu la jàngaloon fii ayatul kursi yu, maanaam yi day diis ci ñoom. Am na baat yi sax noo koy waxee, bu toogoon fii am na baat yi noo koy waxee rek, boo geesoo doo gis mes lay def, parce que ñoom loolu da leen di lakk.
Day diis ci ñoom.
Waaw, maanaam yi mooy rëy ci ñoom, te maanaam yi ñoom dañuy jàkkaarloog ñoom nii, maanaam loo wax ci aaya bi rek dañuy jàkkaarloog maanaam yi nii. Xam am na yoo xam sax doo ko mën a expliquer, da nga koy junj rek ñi xam xam ko.
Am na solo.
Waaw.
Ginnaaw wàllum jinne, ñu toftal ci li nga xamante ni mooy wàllum sëy.
Waaw, wàllu sëy.
Surtout waxoon naa la ko ci émission yee passé. Dafa bari ci dëkk bi ñu nga xamante ni dañoo am problème ci wàllu woowu noonu.
Waaw, dëgg la. Gis nga dugg nga ci lu am solo sëñ Baara, ndax nit dina liggéey ba am alalam, takk soxna soo xam ne seen diggante àndut, loola topp ko topp ko ba ñàkkal ko lim alal ji mu amoon lépp. Nit dina nekk ci ay activités yu baax, takk soxna soo xam dëppoowun, loola da koy topp topp ko ba kaso la koy dugal wala mu feebar. Kon diggante yi dañ ko war di xool, ay rawxaan yu àndut buñ àndee rek jafe-jafe lay jur ak ci nit ki. Waaye teewul nag am na nu ma gis ñu koy seete ci TikTok bi. Maa ngi leen di wax fii, bu kenn di jël sab sëy di ko xool ci TikTok bi. Ab sëy boo koy def da ngay dem ci ku am xam-xam mu xoolal la ko ci lu leer, ndax bari na sëy yu naan àndut te fekk ànd na. Man gis naa ci koo xam ni day xool nit ni kii, nit kii ni ko bu ngeen àndee da lay téeñ ji da ngay dee, te moom ni muy adate tur yi baaxut. Xàmmeewut sax si waaw.
Boo ko adatee day fekk ñooñu mën nañ ànd.
Xàmmeewut sax chiffres yi sax moom ni mu koy adate. Waaw, ni muy adate tur yi dara baaxu ci.
Xam nga
Am na ci koo xam ne ci ab rajo laa koy dégg muy wax te li muy adat baaxut. Léegi nag kooku ku fa bëgg a xool sab sëy yow ëllëg mën nga am problème. Waaw, xam nga loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Moo tax lu ne dañoo war a dem sàkkoo ko fan ko war a sàkkoo. Waaye dugg ci ay internet, ay TikTok yooyu moom nit ñi daal ñoo war a yeewaat bu baax a baax, ñoo war a gën a yeewaat. Waaw.
Mooy c'est que
Sëy nag li ma ci leer laa tuuti avant may dugg foofu, dafa am li ñuy wax naar yu turaab yi, xawaa yu, maa yu, muy tabixa yi. Tabixa yooyu boo xoolee fi ne ndox ak suuf xam nga mën nañoo ànd, ndax suuf moom day dugg ci biir ndox rek. Bi dee ngelaw ak sawara, ngelaw bi upp sawara day gën di boy. Kon yooyu mën nañoo ànd. Am ci yoo xamante ni bii boo leen boolee kii du ko yokk du ko wàññi, lu mel ni ngelaw ak ndox Kenn du lor sa morom waaye duñ yokk. Waaye nag loolu kese dafa doyut ci xool ab sëy. Ginnaaw boo xoolee loolu ba noppi, da ngay xool seeni wërsëg ba xam wërsëg yi ànd nañ wala ànduñu. Moo tax am foo xam ne su fa taxawee das koy tojtal, am foo xam bu fa taxawee kenn mënu koo tojtal. Loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Gis nga wërsëg yi su fekkee àndut, faaw dañ koy tojtal. Suñ ko tojtalut ñooñu duñ mën a ànd wala sëy bi du am. Waaw, loolu tam lu ci am solo lu mat a bàyyi xel. Sëy dañ koy xool ci ñaari côté, waaye xool benn côté rek naan kii naar yu la kii déedéet, du foofu lañ koy xoole. Nit mën naa doon naar yu, kii doon turaab yu, kii doon ndox, nga xam ne xaw mën nañoo ànd ba noppi it te fekk maanaam am na beneen muskila bu ne ci biir.
Ko doon wax, yaakaar naa bu ñu ko doon wax fii ba suba duñ fi jógee, sëñ Amsatou.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag yaakaar naa ñu ngi jëm ci jeexantalu émission bi. Léegi ñu la doon laaj lan mooy nekk dernier kàddu bi ak boo mënee baaxee nit ñi numéro téléphone bi.
Waaw, numéro téléphone bi mooy numéro commercial bi 77 868 14 14. Boobu mooy numéro bi nga xam ne moom am na WhatsApp it, ku ci message da nga ñu jot. Li may tàggatoo nag mooy li may waxaat ci sëriñ si, maanaam xoloo yi nga xam ne ñu ngi koy def ak di werante ak di xiiroog di ŋaayoo, loolu amul benn njariñ. Ay nit mën nañuy labirinte ci suuf wala ku ci dugg koo dem bay wax ak nit nga labiré ko te Yàlla tax, waaye xiiroo beeg ŋaayoo bi da dul yëfi jullit sax nag far, te da ngay dem ba da nga ciy am kersa sax. Te am na loo xam ne as gor mënu ko. Man am na ñoo xam ne am na sëriñ soo xam ne soo leen di xool sax da nga naan ñii maanaam qu'est-ce qu'il y a ngay wax. Waaw, da nga naan lan la. Waaw, ndax koo xam ne da nga mel ni ku jëfur rek di wax ay wax yoo xamante ni bi yow gone yu ndaw yi sax rus nañ koo wax, di def yu ñàkk fayda. Gis nga yooyu dañ ko war a wàññi. Gis nga tur Yàlla boo koy liggéey da ngaa war a am personnalité. Personnalité boobu mooy xam nga yow nga ne ci tur Yàlla lay fanaan ba noppi ku la gis yab la du la nawloo. Kon yow da nga yablu suñ borom di. Tur Yàlla nga ni moom lay wérd, te ku la gis du xemeem ma wér tur Yàlla. Waaw, nga xam dañuy dem ba dañ naan lislaam ji daal ay caaxaan la rek, fu la neex dem lu la neex wax. Loolu nañ koy wàññi. Gis nga boo xësee ba ni sëriñ laa dugg ci milieu sëriñ, da ngay yor lu wér te di ko doxal doxal gu wér, mooy di jaamu Yàlla suñ borom bay am connexion, mooy tax aajo nit ki nga mën koo faj. Waaye bu fekkente ni bii da ngay jël xaalis nit ñi te yow li la war defoo ko, loolu àq la. Te boo duggee ci sa bàmmeel da nga koy layoo, ndax da ngaa lekk alali jàmbur ci neen, di tëdd di nelaw, ñu lay jox alal ngay lekk. Kon daal yooyu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Lépp lu ñuy def ñu jiital ci ragal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, jiital ci ak taalibe, jiital ci itam fonk maanaam suñ kilifa diine yi, fonk itam képp koo xam ne suñ borom, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne nit boo bëggee mucc ci àdduna da ngay ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, mooy tax a mucc. Kon defe naa ne ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.